Man tàmm naa bëre poids yëpp, aw ma problème poids léger ak poids lourd, aw ma problème boobu, non.
Arène nationale li ko def passé, combat bu yàgg mën nañ ko xaar ci bii.
Waaw, man moom samay combat amatuma lu ma yàkkamti, mais kii moom du ma ko xaar.
Doo xaar Eumeu Sène?
Déedéet.
Ci kawam nga jëm.
Bal bu sifle rek ñëw naa.
Mais demoon nga ci kawam, la nga ko jëloon neex.
Waaw, bi yoon damay demaat te la ma fay jëlee day neex, incha Allah.
Ah, doo ko xaar ci dara?
Non, du ma ko xaar dara.
Dernière face à face am, première fois mu sa carrière defal la face à face Mbour, yaakaar naa ko dina la neex.
Dama ko si gërëm moom d'abord.
Moom Eumeu Sène.
Waaw, moom rek sama carrière yëpp moom moo am courage fekk sama Mbuur ñu def face à face. Kon loolu dama koy sant di ko si gërëm baax a baax, di wax waa Mbour nañu préparé dalal ko moom, dalal waa Gaston Production si jàmm ak salaam ak fair play, ñu génn mobilisation, ñu dalal ko, sunu gan la. Le 27 ñu fekk ko Dakar daan ko, incha Allah.
Ki nga xam ne moo di Reug Reug, sa combat moom daf dañ koy dox Reug Reug.
Dégguma.
Reug Reug.
Waaw.
Dañ laa dig combat ak moom actuellement wala?
Kan?
Reug Reug.
Waaw.
Ndax sa combat ak moom actuellement dañ ne maanaam dañ la ko tegal comme adversaire boo génnee fii.
Non, Gaston daal dese na ñeneen combat, dese na ñeneen combat. Kon dama nekk si combat li des bareetul, baal ma concentré si ba mu jàll rek ma xool leneen.
Ba pare.
Waaw.
Mobilisation bi looy wax autorité Mbour yi, loo leen di wax?
Maa ngi leen di gërëm bu baax, di wax ni cuubu moom dèjà gërëm naa ko, dara xewagul.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Organisation ak méthode. Soobee Yàlla yonent bi, le 27 danañu gis ñu ko daan gisee ci côté sécurité, surtout côté organisation. Ragal naa ne ku ñëpp doonu xam ni combat bi combat bu mag la. Eumeu Sène moo nangu woon couronne bi ci Bombardier. Bombardier, ku ne gis na li mu def bërki démb le 1er janvier. Donc on doit s'attendre à un grand combat. Eumeu Sène dëkk Pikine fi arène bi nekk, mais Bombardier it waa Mbour la leen daloon le 1er janvier bëgg nañ koo faj, ndax ñoom ñëpp autorité ak ñëpp taxaw nañ ci. Moo tax lamb ji lamb ju rëy lay doon, lamb ju neex lay doon, lamb la joo xam ni ah comme ni ci séenu rek grand événement la, combat bu mag la, combat gënu koo rëy ci saison bi, benn combat gënu koo rëy, su ci gënu la rëy sax, parce que ñaari roi des arènes ñooy daje.
Père, fan yi am na benn combat boo jugoon muy ci combat Balla Gaye, ñu bari ne Gaston Production combat boobu est-ce que mën naa ñëwaat, ndax gis nañu Eumeu Sène, bien vrai que ni Pikine la dëkk, Bombardier gisoon nañ combat bi passé ci côté mobilisation bi dafa desoon, mais est-ce que loolu tamit yéen a ngi ciy travail
Non, bii mooy gën a rëy, bii mooy ëpp réussite, soreetul, 3 semaine a ci des. Bii mooy gën a rëy, mooy ëpp réussite, parce que Bombardier dina mel ni ku dëkk Pikine su bis boobaa. Te waa Pikine mënu duñu seetaan Eumeu Sène, mësuñu ko seetaan ci duñu ko seetaan. Ci organisation bi dina net, duñu xaj sax ci stade ba, mais comme pay-per-view bi gën nañ ko améliorer, dana gën a dox toujours. Le 27 danañu xam ni pay-per-view lu baax ci làmb la.
Ñu gis ni affaire date yi génn na, août la ak janvier, mois d'août bi ñu bari di am lu ñuy tiit que ni mois d'août nekk na mois boo xamante ni comme ci taw bi. Mais Père Gaston, premier août Balla Gaye bi nga ak mooy Gris Bordeaux boobu tamit nan nga koy travailler, ndax combat bu mag la te nit ñi ñu ngi ko doon xaar revanche.
Waaw, mais affaire u nawet ak yooyu moom mbiru Yàlla la. Man tëgg naa ci date bu nekk, tëgg naa ci diggu nawet, août, septembre yëpp tëgg naa ci làmb. Yàlla suturaal nu ci. Ñu ne Yàlla doon suturaale, dañ koy ñaan mu gën nu suturaal, parce que Gaston Production mënul dara fii, ku Yàlla dimbali rek moo fi nekk, Yàlla rek moo man. Soobee Yàlla le 7 août, su neexee Yàlla yónni suñu faagee jàmm, danañu gis Balla Gaye ak Gris Bordeaux, revanche bu neex a neex. Suñ demee ba le 1er janvier, parce que le 25 décembre lañ ko doon def, Boy Niang ak Balla Gaye, mais comme une semaine ay différence bi ci le 1er janvier, date de souveraineté la, di date boo xam ni Gaston Production moo ko xewaloon ci làmb sax. Su boobaa ci la Balla Gaye ak Boy Niang di bëre. Nit ñi wax nañ ci Boy Niang def na conférence de presse, Balla Gaye waa Guédiawaye wax nañu, mais yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy finalité bi. Man Gaston Mbengue maa fi ne woon bàyyi naa làmb, te tey maa ngi ni dellu si ci làmb. Xam nga kon maa weddi sama bopp. Eumeu Sène moo ne woon dootu bëre ak Balla Gaye, mais ba nu waxtaanee ak moom, waxtaan ak ay mbokkam, ñu wax leen dellu si na ci décision. Boy Niang moo waxoon ba nu toogee ci kanamu maamam El Hadj Mansour Mbaye, Dellu si na ci décision parce que promoteur mooy jàpp date. Promoteur moom làmbam. Du presse mooy jàpp date, du CNG mooy jàpp date, du kenn moo may jàppal date. Man am naa sama fulaak sama fayda koo xam ni du ma joxe samay centaine de millions pour di ko sànni. Waaw, donc amul problème. Presse bi nag, journaliste yi ak yéen sites yi, yéen a war di bàyyi di tànc mbër yi ak di leen def loolu loo xam ni wala di leen jéem a rusloo wala di leen jéem a révolté wu. Yéen lu yàqu ci làmb yéen a ko yàq. Voilà.
Merci.
Ah, mën na yomb, mën na bañ a yomb, làmb rek ah. Mais dinañ préparer tous les côtés ah. Waaw.
État physique am nan nga ko gisee?
Pare nañu. Instant bi pare nañu.
Ci lépp.
Si lépp. Waaw.
Ah, combat bi nii nan la Eumeu Sène pour yow nan la war a mën a ñëwee, ndax dafa jóge ci combat ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ñu gis ni façon daaneel bu mu ci daan, tey nan la war a mën a ñëwee?
Waaw, ko xam Eumeu Sène ni mu daan ñëwee rek lay ñëwee. Dina am njug bu saf-saf, bëre bëre bu rëy, waaw.
Yow ci lan nga nekk, Tyson 2?
Man maa ngi nii rek di xaar gars yi.
Comme ñan?
Non, ay Sa Thiès amuñu combat.
Looy wax ni?
Ah, lu may wax.
Sa Thiès.
Li mu am si victoire kenn amu ko si victoire, waaw. Mu ngi noonu.
Tey nan nga gisee instant bi làmb, ndax Tyson 2 ba mu jugee ci Franc ba tey kenn gisu la. Bien vrai que am na ay sorties yoo def, mais tey adversaire boo toogee Tyson 2 bu mel ni comme si c'était que ni dañ koo xaw a fàtte ci làmb, lan lay def si yow?
Non, gars yi man ñu ma fàtte si làmb, man dama bokk si làmb. Man li mu am si ay si victoire, sama morom yi kenn amu ko si victoire. Man dama bokk ci làmb ji nag. Gars yi nañ ñëw nu bëre, bàyyi comédiens yi ñuy tëgal quoi.
Daa am ay comédiens ñuy.
Non, làmb ji comédiens yi moo si ëpp. Nañu tëgal mbër yi, waaw.
Sa combat ak Sa Thiès nga wax de, mais am na yeneen combat yu gën a neex yooyu wala?
Muy yan? Yaay wax. Yaay analyse rek, muy yan?
Non, xam nga dafa am booy yu sax instant bi yu fi nekk.
Yan booy?
Am na booy yu fi nekk, am na ñoo xam te ne peut-être ba day ñëw ci kaw.
Non, deux deux ga booy bu naan jox leen ma Tyson 2, est-ce que di nga ko dégg? Lu jafe lay doon. Waaw.
Eumeu Sène ah gars yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.